Boo xam ni dafa nekk benn bouleversement, mooy jamono bu la neex nga ne jamono joo xam ne pënd bi jóg na, riir mi bari na, nit ñi gëlëm nañu, jànnexe nañu ba faf jikko yëpp sànni nañ ko. Xam nga, seytaane dafa bokk ci programme am pour mu xeex diine, dafay xeex jikko, parce que diine jikko la. Te pour nga xeex jikkoy nit, da ngay fexe ba fit wi dem, mu tiit, mu tàqali ko ak sagoom, mu ñàkk confiance, mu am mu désespéré. Bu nit ki tolloo ci àll boobu rek, dafay pare pour wàcc jikko yëpp, pour yaakaar ni lële moo ko mën a sauver, muy dërëm. Day tax dootul amati benn qualité, dootul amati benn jikko, day pare n'importe quoi pour mën a atteindre loolu nga xam ne mooy objectif am. Moo tax dañ nekk ci jamono joo xam ni nit ñi dañoo nekk ci fitna, fit yi dem, nit ñi dañoo tiit, seen fit yi dafa rëcc, dañoo tàqali ko seen sago ngir dërëm. Dañ leen a tiital ni leen seen àdduna dafa metti, àdduna bi dafa jafe, du ngeen ci génn, àdduna bi day gën a tar, àdduna bi day gën a dagar, foo jëlee kër, foo jëlee oto, foo jëlee avion, foo jëlee nangam. Fit yi dem, liggéey bi amul, crise bi ñëw na, nit ñi tàqali ko seen sago. Àll boobu bu ci nit ki tollu, tiitaange boobu, ni nit ki capable dem jël gaal pour mel kuy xaru wala mu def loo xam ne xaru la, noonu lay demee tamit. Jikko yépp, ay jor, ay gor, ay jom, ay jomb, ay ragal Yàlla, ay lii ñaaw na, ay tristesse, ay duma fecc couleur, da nga koy takk ba mu ëmb ba mu dëgg, nga sànni ko ca mbalit ma, pare pour n'importe quoi pour mën a atteindre ay miettes yoo xam ne yaakaar nga ne moo la mën a génne ci jafe-jafe yooyu nga foog ni am nga ko, te c'est ay jafe-jafe yoo xam ni c'est imaginaire la. Alors que jamono musul soppeeku, nii la ma sa mel. Àddina musta neex, musta naqari, nii rek la ma sa mel. Jamono bu nekk ñi ngi naan jamono neexul, jamono yëpp ñi ngi daan wax naan jamono neexul, jamono neexul. Amul jamono bu ñu taxaw ne jamono neex na léegi, amul, musul am. Toujours ñi ngi naan jamono neexul. Tey jii bi nit ñi di yéeg ci avion yi, di tabaxi palais, di tabax ay gratte-ciel, di yor ay téléphones yu or, ñi ngi naan jamono neexul. Tey jii nit ñaa ngi yor téléphone buy jar 1 million, di lu nekk, ñëpp ku ne am nga sa télévision bopp, sa oto bopp, terewul pourtant ñi ngi naan jamono neexul. Ce qui veut dire que ne kon jamono musta neex te du mas a neex, waaye jamono musta naqari, nii rek la mas a mel. Te lii neexal nit dundam ak la koy defar nekkul ci li mu am, mais mi ngi nekk ci ki nga doon, ce que tu es vraiment, psychologiquement, intellectuellement, spirituellement. Li nga doon mooy tax nga am heureux, nga dund dund bu neex, nga dund dund paisible, mais pas li nga am. Léegi nag monde bi nekk tey, dañoo gëmloo nit ñi ne li nga am mooy tax nga mën a dund dund gu baax. Ci biir ut boobu nag, ci biir am boobu ak njëkkante boobu, yàkkamti googu, tiit googu, nit ñi dañuy wàcc seeni jikko. Moo tax tey jii daanaka boo jëflanteeg nit ci wàllu alal rek, ci wor la lay jëm. Du la wax dëgg, lu mu la wax ay kàcc la, te mu nekkat ànd ak fenn yoo xam ni kenn amu ci benn gêne. Te ji dañ nekk ci société Sénégal boo xam ni nit ñi dañ dem ba jàpp ni wax dëgg, bu ñu gisee koy def, kuy wax dëgg, dañ lay considérer comme ku wérul, comme koo xam ne ab dof la. I ab dof la rek, moom déggul lu xew, loolu la ñuy wax. Waaye ki mën a kàcc, mën a fen, mën a wor, moom la ñuy tuddee ki yeewu, ki intelligent, alors que yeewu muusul, amul xel. Kiy wor, kiy fen, kiy fecc kóllëre, kiy tas yaakaar, mooy nit ki gën a dof ci nit ñi. Li ñuy tuddee daf la dóor, da ngay séq ak nit, confiance nga am ci moom, naxu la, daf la wor, naxu la, daf la wor. Confiance nga am ci nit ki, mun la nangam nangam la, nga yëkkati alal ji teg ko ci loxoom, am ci moom confiance. Mu dem.
Wor du benn.
Wor ak nax ak wor bon benn. Ñoom workat la ñuy tuddee naxkat, fekk du workat. Kooku du truand, kooku la ñuy tuddee truand, du truand, kooku workat la. Li xel moomu golo sax am na ko, n'importe qui am na xel mi, mooy wor ku la yaakaar, wor ku la wóolu. Xam nga tubaab li muy gën a bañ, danaan on ne trahit jamais la confiance. Maanaam tubaab même bu doon wor, du wor ki ko wóolu. Nit ku am ci yow confiance, doo ko war, sa bakkan nga ciy def boo di nit. Truand, xam nga mooy leen, oustaz? Truand mooy nga jox ma 3000 ni ma demal Thiès jëndal ma ñetti saakuy buy, saaku buy bu ne 1000 lay jar. Ma dem jënd ñetti saakuy buy, ñëw pour jaay ko 7000 7000, delluwaat Thiès. Nga woo ma ni ma yow ñëwagoo de, man la maa ngi nii ñëw, oto bee paan. Ma delluwaat Thiès, gaawantu jëndaat yeneen ñàkk saakuy buy, ñëwaat pour jaayaat ko 7000 7000, delluwaat Thiès. Nga woo man la sayee oto bi dina ñëw, ma jënd nag ñetti saaku buy yu baax yu correct, indil la ko, jox la. Loolu mooy truand. Indil naa la sa marchandise correctement, mais am na retard benn fan wala ñaari fan yoo xam ne dama cee profité liggéey ci sa kaw. Kon liggéey naa ci sa kaw, mais jox naa la li nga moom. Kooku mooy truand. Kooku mo da ngay jël li nga soxla ba pare, te nit ki doo ko lu yor, doo ko doo li nga koy lor leneen lay doon, mais xaalisam wala alalam wala bien di nga ko delloo, mais temps ngay jël ci moom, temps Wala boog nga liggéey ci kaw xaalisam te du ci am du kenn dara, parce que am naa ci bénéfice yu ñetti 2006, 2000, 2000, 2000. Donc dama waroon ni la ah, dama cee liggéey, kon bénéfice baa ngi nii, kon dañu koy séddoowaat maag yow ci digg bi. Mais loolu mooy truand. Mais kii li muy def, nga jox ma.
Wuruj.
Wuruj. Wuruj ma ngoog, damaa wuruj. Liggéey naa ci 12 000 francs. Dama waroon ñëw ni la 6 000, 6 000, parce que dama cee liggéey 12 000. Donc su ma nëbbee loolu, waxuma la liggéey naa ci, kon dama la truandé. Mais quand même sa xaalis jox naa la ko, mooy sa ñetti saaku buy delloosi naa la ko. Kon loolu mooy truand. Waaye kantaana nga jox ma xaalis, ma dem lekk 15 000, di wër, di la wër wërloo, di wax waxi dof. Kooku ab dof moo koy def, nit kuy wor moo koy def, nit kuy fecc ko leen moo koy def, parce que li ngay def dañ koy xam. Truand day def loo xam ne da ngay am difficulté pour comprendre ko. Est-ce que waa jaawul sama kaw? Est-ce que nekkul ni dafa nangam? Du leer. Mais kii li mu def, c'est évident. Dana taxaw ni xaj ji bët di la xool, saraxu donc ci lay mujjee yow wala nga jàng-jàng ko yóbbu ci kaso bi, nit ñi ñëw jàpp ci, bàyyi ko, jéggal ko. C'est-à-dire feebar boobu mooy jàngoro bi gën a danger ci réew. Réew mu nekk, réew moom du développé. Jarul ngeen sonal seen bopp. Bu ñu doon génnee ay montagnes yu wurus di ko xëpp nit ñi, du ñu développé, parce que yoon moo dul am, dëgg moo dul am, kenn dootul wóolu kenn, kenn dootul tranquille. Te jii kenn mënul ñëw joxe liggéey, toog sa kër tëdd nelaw. Boo joxee liggéey, da nga fay taxaw. Kuy taxaw tabaxlu man maçon benn ñaaw. Te jii boo demee ci réew tubaab ñuy tabaxlu, nañ koy wax ah, parce que tamit il faut que ñu tubaab bi, parce que néeg neexul ba neexul, dëgg googu moo nekk seen réew. Boo ñëwee nga waxanteeg entrepreneur bi, mun la liggéey bi 100 millions la, da nga may avance 50 millions wala 60 millions, nga jox ko, da ngay dem tëddi nelaw, doo ko lijjanti. Li mu war a def da koy def correctement ba mu jeex. Boo ñëwee nga li ci des, mu terminer sa travail, nga ñëw mu jox lay caabi, dara du ca manqué. Mais Sénégal, boo doon tabaxloo nit, yow da ngay xëy ni maçon bi xëy, da ngay bàyyi sa liggéey di xëy, parce que boo ko defee ñu sàcc sa ciment, boo ko defee ñu sàcc sa béton, boo ko defee ñu sàcc sa fer, boo ko defee ñu jaxasee le ciment boo xam ne saful, sa kër daanu, boo ko defee ñu dugalee ci fer yoo xam ne bokkut ak fer yi nga jëndoon, sa kër daanu. Donc tu es obligé nga ñëw di xëy nekk ci fitna. Mais loolu bu nekk ci réew, réew moom nu muy jege koy jaayanteel.
Ñun nag loolu daal nañu ca sànc daara ji.
Voilà ah.
Teg suñuy élément, gars yi jël sareet di ramasse di yóbbu ak i nu ñu koy waxee, birig, ay birig.
Ay briques ourdi. Noonu lay demee, parce que loolu mooy danger. Donc réew, nit ñi dañoo war a fexe xam respecter lan mooy àq, parce que nit au moins yii day nekk ci yow: soit da ngay ragal Yàlla, wala boo ragalul Yàlla nga doon gor, wala boo dut gor nga respecter la loi, nga respecter te nit ki kóllëre, wala bu dul loolu nga am jom. Ñeenti qualité yooyu, au moins benn bu ci nekkee ci yow rek nga mën a nekk nit. Tubaab bi gëmul Yàlla, ragalul Yàlla, xamul lan mooy ay kii, mais xam na respecter la République, respecter les droits ak say lois. Da koy respecter au moins, ba tax na li nga ko jox da koy teg ci yoon, jaarale ko ci yoon, jox la li nga moom, jël li mu moom. Keneen ki nga xam dafa Yàlla ko may ragal Yàlla, Yàlla lay suur, ba tax na boo ko joxee sa alal ne Yàlla ak may gis de, ba tax na moom lam ca war a def dana ko ca def, jox la la nga moom, jël lam ca moom. Bu fekkee ne amul loolu, mu am mu ne nekk koo xam ne kóllëre daan ah diw fi ñu jaar maak moom ak kóllëre gi ma séq ak Maxtaar ak li ñuy jëflante maak moom, non, du ma jox otoom, du ma tabaxloo këram, du ma ñawloo yërëm, ma koy def nii, ma koy def naa. Non, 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 defaral la ko, jox la ko, ñu xam ni kon ngor nga moo tax, wala jom ji, non, jomb naa di ko def, ëllëg ñu taxaw ñu may joxoñ baaraam naan ma yaa sàcc xaalisu jàmm. Au moins ñeenti jikko yooyu nga am ci benn. Mais fekkee nit ki amatu ci yooyu yëpp benn, kooku ban façon doomu aadama la? Mooy rab woo xam ni yow mi nga xam ne yaa tër sa taaw rey ko ngir moom, moom bu subaa bu la jekkoo yow trahir la, wor la, fecc sa ko pour ay miettes, pour ay xaalis yu ndaw. Société bu mel noonu nit doxatu fa. Société bu demee àgg ci àll boobu, mooy nit ñi tàqali ko dañu ak seen sago, nekk nañu ci àll boo xam bu ñu ci continuer, chaos mooy am, chaos social, maanaam dafay dem ba kenn dootul mën a jëflante ak kenn. Bu boobaa kenn du xam fooy taxaw, parce que koo gis mi ngi yàkkamti nga jox, dana la wax wax ju neex pour nga jot xaalis bi mu koy jox rek. Non, amul problème, non, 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 dama koy régler, non, bu bees tàq laa lay indil, non, yow koy li nga wax noonu bu ci kër bu looy wax ba xaalis bi dugg ci loxoom, pare nga, lekk na ko. Commencé naa la tey suba ngoon lundi, maa ngi nii ci banque bi, sama chèque bi mooy ñëw, dañ maa envoyé xaalis bi. Kàcc rek, jàpp ni loolu xel la te du xel. Amul koo xam ne triandé moo ko may alal. Nit ku mel noonu, ku foo, koo xam ne fen rek ak wuruj, doo ko gis mukk mu a jekk, doo ko gis mukk mu nekk ci mbaax. Foo ko gis da nga koy sarax Yàlla, da nga koy yéene sarax. Foo ko gis da ngay gis ne day nekk toujours ci ay jafe-jafe ak ay fitna, te du xam mukk ni yi muy def moo koy teg, te du mujj fu baax falaa bu dëree mujj alko rek. Parce que xol yi ngay xëy di tàngal bis bu ne, di nga tàngal waajoo xam ni xolam boo ko tàngalee xolam du sa xol dootul sedd. Ci fitna ngay nekk ba ma ngay xëy di sàngu suuf, dootoo te doo am dara ci àddina. Donc amul njariñ ci nit ñi. Nit ñi dañuy jéem a organiser seen bopp. Jub, jub du tere nga am lii sa wërsëg. Jubadi du tax mukk nga am loo warta am. Wallaahi, jub ba jub du tere mukk nga am sa wërsëg, te jub moo la mën a maye wërsëg, parce que di nga jëflanteeg nit, mu xool ni nga jëflanteeg moom muy njub, mu tax.
Mu xëy rek gis ni kii ku wóor la, mu jox la responsabilité mbir yoo xam ne xaaroo ko woon. Parce que da nga koy gis, da nga koy gis, da ngay gis koo xam ne dafa ñëw ci mécanicien, ñu ko defaral ma sa moto. Waaye mécanicien bi defal ko otoom correctement, def ci lépp, respecté ko, delloo ko otoom. Waa ji gis ni liggéey booy bi liggéey na ko correctement, mu dellu soit mu def ko. Mu xëy dikk ne ko: waaw, man de booy dama doon am ay conteneurs yu ma indi, léegi dama bëggoon nga gérer ma ko. Waa ji ca la jekke dem ba yor ay millions, dem bay tukki. Nga gis koo xamante ni si jaaykatu oto moo ko def. C'est-à-dire am na koo xam ne mi ngi ñëw, am na lu mu bëgg te gisu ko, nit ku wër ku wóor ci yow day ñëw di dépanner wu nii ci wala muy réparer wala muy ñawlu wala muy tabaxlu. Léegi si maçon boo xam ne ci tabax kër jàmbur la ko waa ji jëlee, téye ko, di ko jox ay chantier yu am solo te dootu ko contrôler. Da ngay dem ba boo naan ko sax mun na non, bul contrôler, garaawul, demal, parce que xam na ne yow nit ku wóorul, am naa ci confiance ci yow, demal la lay wax. Nga ba ko indil def ay compte rendu di ko expliquer, mu ne non non, c'est pas la peine, garaawul, demal. Loo ko wax mu yëkkati jox la. Mais xoolal jàmm ju neex jooju, tawfiix boobu, bu dee benn 1000 francs nga ci am, ni mu neexee, parce que da nga koy am ci jàmm ak ci fierté ak ci sago, doo tiit, doo xalaat. Mais lekk loo xamante ni si sa fit mi ngi rëpp rëppi guddeeg bëccëg, loolu dara jaru ko. Haj Maxtaar, loolu lu nit ñi war a def, société bi def taxaw seetlu la, defaat ci jàngat, nit ñi jéem a xoolaat naka la ñuy soppee loolu, parce que bu ñu ko soppiwul, li ñuy xeex naan ci njubadi, ñun ñoo gën a jubadi.
Waaw, lu doy waar la. Xam nga góor gi dafa waxoon ne njubadi ñett fan la. Mooy bis bi nga koy tàmbalee, ak bis bi ko ñëpp di xamee, ak bis bi la ñëpp di bàyyee. Mu ne amul ñeenteelu fan, ñett fan yooyu kese la. Pour dëggalee ko rek li nga wax, léeg-léeg nit mën na jubadi. Ah, mën nga jaar ci kaw xaaj ma jama, jaar ci kaw moor, jaar ci kaw Maxtaar Saar, ah, waaye doo jaaraat ci seen kaw. Te it bu yàggee ma jama yeeg moor ak Maxtaar yi danañ bari wër la ba nga xam ne koo nar a jëflanteel ñu ne ko ko jubadi la. Mooy bis bi la ñëpp di bàyyee. Te léegi nag dafa nekk loo xam ne dafa mel ne kenn xamul noo koy tuddee léegi ci société bi. Lu triste la nag. Bu demee ba léegi, bu njëkk nit daan na nekk bitim réew, investir Sénégal, dem bitim réew di liggéey, xelam dal, ñu gérer ko ko, muy jot ay revenu am, ña nekk ci liggéey ba di ci gis seen bopp. Mais ñaata moodu moodu tey ñoo investir Sénégal ay millions, nee nañ ko tungaañ? Te léeg-léeg ki koy lekk rakk joo bokkal ndey ak baay la, léeg-léeg ki koy lekk sa nijaay la ji bokk ak sa ndey ndey ak baay, léeg-léeg ki koy lekk sa sœur la, léeg-léeg ki koy lekk mooy sa benn dëkkandoo boo xam ne def ngeen nangam yaat, nga ne xaaral ma jéem ko jàppalee nangam ak nangam. Mu dem ba léegi lan ngay mujjee mooy léegi ku nekk entreprise am day ñëw ne xewu toog, mooy comme li nga waxoon, sànc bi da ngay ñëw xëy si suba teel teg sa ban toog. Bu guddee boo sàgganul, boo nelawee benn une heure de temps sax mën nañoo ñëw jël la fa nekkoon. Te kan moo koy jël? Loolu la nekk lu triste. Du nekk benn waay ju jógee fële, mais ki nga fay xaalis ba noppi léeg-léeg mooy jaar ci suuf di jël say matériel di jaay. Ah, société bu dem ba tollu foofu noonu le lu triste la. Lan mooy yóbbee ouvrier bi moo xam dafa nekk tailleur ba la, wala mu nekk menuisier métallique bi la, wala nangam, lu ko yóbbee mënul respecter engagement am te fayeeku, ndax li mu fayeeku moo doyul wala dafa doyluwul?
Très bien. Dafa am benn xeetu truand boo xam ni amul woon intention truand au début, da koo dab mu faf doon truand.
Lu mel na?
Mooy ki nga xamante ni si dañ la oustaz, affaire bi kat 500 000 francs la, nga yëkkati 500 000 yi jox li mu war a def jotagul, mu ne ah, man de am naa problème mu 100 000 nangam nangam, xaaral ma jël ci 500 000 yi 100 000 régler problème bi, après su ma jotee xaalis bële complété ko. Mu def ko, jotul xaalis booba, beneen problème taxaw, facture courant yi taxaw na, da sa kii bi, sa jabar ji mi ngi toll nangam nangam, nga ni garaaw naa ci jël 200 000, comme am maa ngi xaar sama lële bi, sama ko jaayee sama oto bi, sama tabax bi, su ma jëlee 200 000 ak kii muy 300 000, ma complété waa ji xaalisam bala moo ñëw di ko dellu si fekk ma def ko. Mu defaat loola, du ca génn, mu suux. Léegi nag nga dikk nag ni ko jox ma xaalis bi, mun la suba tey, ba mujj gi nag muy fen. Am na koo xam noonu la ciy duggee ba mujj gi muy fen, parce que commencement bi day jël tuuti rek naan noonu naa def lii, après ma complété ko, foofu du ci génn. Waaye loolu ñu néew la, te ñooñ di nga ko xam, di nga xam ni kii, parce que kooku du fa nekk di jéem a bu la gisee da gis day jaxasoo, du xam li muy def, du la wax lu leer, du mën a wax lu leer, parce que tàmm ko, du nature am. Da ngay xam ni kii dafa lekk xaalis bi, am problème. Mais truand bi moom dalay wax lu dëgër këcc, lu leer nañ, lu jege.
Suba, ginnaaw suba, lundi maa ngi nii. Li may wax moom da nga naan noo kon saye, mais fekk na day kàcc. Li waral loolu mooy dañuy yàkkamti te dañuy bëgg a dugg dund loo xamante ni si souvent mënuñu ko, amuñu ko. Bare nañ àdd jamono ji dafa bëri problème, mais xamuñu lañ def priorité ci seeni problème, te nit ñi mënuñu résister gis nii xaalis nii te doo ko dugal fenn. Donc complexité bi ci nekk nag ci biir nature bi taxaw nit ki di lekk alal yoo xam ne moomu ko, lu bare la. Dana tukkee ci njabootu boppam, dana tukkee ci famille am, dana tukkee ci bakkanu boppam. Maanaam moom moo am yu mu bëgg a dund, am yu mu bëgg a def, ba tax mu jël alal jooju dem dugal ko ci ay mbir. Am na jël xaalis bi investir ko fële.
Mu génnee dara.
Mu génnee dara, bala moo ñëw fekk ma récupérer xaalisam jox ko. Pour ñoom loolu ak muus la, te loolu du muus, parce que loolu amul benn garantie, loolu dof la, loolu du xel. Damay jël 500 000 am gaawantu jënd ci saako yu soble jaay ko, bala moo dikk fekk man ma liggéey ci. Da ngay dem jënd koy saako yu soble mu nëb, da nga koy jënd saako yu soble du jar, da ngay dem jënd ko saako yu soble lu nekk mën na ci xew.
Wéer ko ci Yàlla baax na.
Wéer ko ci Yàlla baax na, loolu wérul, du plan. Bari nañu suux ñu daanu, loolu moo leen ci dugal. Donc bu ko defee nag léegi doo am munoo jàkkaarloo nit ki ni ko damaa jël sa xaalis dem jëndee ko woon ay saako yu soble pour jaay ko, lii moo ma ci dal. Mais da nga koy wër-wërloo tey suba ngoon lundi, àllarba, alxamis, tey suba ngoon lundi, mu nekk ci benn wax joo xamante ni si dara du ci taxaw. Yàgg yàgg da ngay mujj taxaw rek ñu ko xaaj di ko xooli bët, mu xam ne li ngay wax dara amu ci. Donc société bi ak pression yu bëri yi ak fitna bu bëri bi ak tiitaange bu bëri nga xam ne nit ñi tiit nañ ko, njëkkantu gaawantu ut dara dana tax nit ñi di dugg ci yoo xam ne xamuñu lu mu doon. Mais nit ki lii tax du dund alal jooju, yàq boobu du ko soxla, nekkul ci lu muy satisfaire, ci bopp bi la nekk. En réalité nit li tax mu am satisfaction nekkul ci li mu am, mi ngi nekk ci ni muy xalaatee, ni muy organiser boppam, ni muy organiser xolam ba du am fitna woo bëgg kut ko kut lii ma jot ko. Su ma ko amul du ma am épanouissement, du ma dund. Parce que li munta ñàkk mooy amuñu lekk suba, amuñu dépasse. Loolu mooy li nga xamante ni si farata la. Dépasse boobu du ay millions. Ñun kat amuñu ndékki suba, wala sama doom dafa feebar dama koy faj. Yii mooy yi nga xamante ni si falaa bu doo mën a jóg. Mais lu dul loolu rek du obligation, du obligatoire. Nit ki mën na dund sans loolu. Donc mentalité bi ngay am, parce que daan nga gis ci mag ñu jëkk ñu koo xam ne yorul dërëm, waaye ñëpp moom la ñuy dénk, te pourtant dépasse amu ko.
Te du ko jël.
Te du ko jël mukk. Difficilement, parce que nit ki mu doon la dafa am nu mu fexe ba li ñuy tuddee doylu. Doylu du ay waar kàddu, du mais looy instauré ci sa bopp la. Day mel ni appareil booy monté ci sa bopp. Doylu philosophie la, ni ngay xalaatee la mooy tax nga doylu. Li tax nga doylu mooy da ngay am benn philosophie boo xam ni da ngay def lan mooy lii am importance, lan mooy farata, lii su ma ko ñàkkee am lan la may wàññi, lii su ma ko amee lan la may yokk ci sama dund. Am noo ci xalaatee rek, ci ni ngay xalaatee lépp ci la dépendre, ci ni ngay xalaatee. Moom la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane doon wax naan kenn du muñee xol, xel la ñuy muñee. Loolu boo ko déggee da nga naan non, yi may yëg ci sama xol laa ko yëg. Donc boo ne ma xol laay muñee, daf may jaaxal. Ça veut dire que ni li ngay muñee xel mooy ni ngay xalaatee mooy tax li la metti dootu la metti. Ci ni ngay xalaatee rek la dépendre. Ni ngay xalaatee mooy tax li la diis dootu la diis. Philosophie bi nga ci am mooy tax loolu dootu la metti wala loolu dootu la diis. Supposons que tey ji nga doxoon rek, nit jekk rek dégg nit dagg saaga saaga la, nga wëlbatikook sa mer di xool ku la saaga, gis ne ab dof la. Automatiquement dootoo mer, mer mi day dañ, parce que da ngaa xalaat ni dof la. Donc philosophie bi nga am moom la. Saaga nit ak saaga dof benn la. Bu la nit saaga woon tamit, nga xalaate comme ni nga xalaate ci dof bi ci moom, du la metti automatiquement. Gis nga kon ni dépendrul ci saaga wi, mais mi ngi dépendre ci yow ni nga ci xalaate. Kii mag mii di ma saaga te def ma ko dara, est-ce que nekkul daa am problème? Kii lu ko jot? Est-ce que wér na? Kii damaa yaakaar dafa am problème, kii tamit dafa am naqar. Finalement sax yow boo deful ndànk da nga koy mujj yërëm. Ce qui veut dire que ni donc kon dépendrul ci li nga am wala li nga ñàkk wala li la dal, mais mi ngi dépendre philosophie bi nga am, concept bi nga am ci loolu, ni nga ko dégg. Nit ki dundam lépp noonu la mel. Nit ki dana dund heureux, dund dund bu neex, dund bu teey te yorul dërëm, parce que tout simplement bopp la am, mentalité la am. Et plaisir doo ko chercher ci bakkan, sa bànneexu dund doo ko ut ci matériel, doo ko ut sa sécurité, doo ko ut ci loo am, sa dund doo ko teg ci ay garantie, nekku ci loolu. Am dara taxul nga am sécurité, am dara taxul sa dund am épanouissement. Lii tax sa dund am épanouissement mooy pas-pas boo am, mais defar goo defar sa bopp ba li say source de plaisir nekkatul alal yi, mais mi ngi nekk loo xam ne lu spirituel la, lu métaphysique la. Maanaam tey jii sa passion lire la, sa plaisir jàng Alxuraan la, sa plaisir déglu musique la, sa plaisir zikr la, sa plaisir observer œuvre d'art la. Dafa nekk ay xeetu bànneex yoo xam ni du alal.
Du matière bu ñuy
Du matière booy làmb di ko daj, doo ci investir te dina dundal nit.
Parce que bu boobaa sa ruux mooy dund. Mais bu fekkee nit ñi dañoo dem ba amatuñu ruux guy dund, nekk ay mala, bu boobaa benn plaisir la ñuy am rek, mooy bi fas ak mbaam di am, mooy léegi lekk, am oto bu rafet, jënd ci nangam, jënd mbubb sol, yooyu rek lay yaakaar ni mooy doon source de plaisir, mais mënut a am plaisir ci boppam. Moo tax c'est très important nit ki organiser intérieur am, mooy nga organiser sa bopp, sa biir, sa le moi, li ñuy wax le moi, ba nga xamante ni si da ngay am satisfaction sur des choses yoo xam ne c'est des métaphysiques. Xam nga tey jii nit ki dem di am plaisir u contempler benn œuvre d'art, plaisir boobu kan ban façon plaisir la, kenn xamu ko. Observer ay tableau, ñëw xool ay tableau, gis nit fay ay millions pour ñëw di observer ay tableau, wala nit jënd benn tableau boo xam ne ay couleurs yu ñu def noonu, peinture taqal taqal taqal, nit ki ñëw jënde ko ay millions, ñëw wékk ko di ci am plaisir. Plaisir boobu ban forme plaisir la? Du plaisir u ceeb, du plaisir u kër, du plaisir u oto, mais plaisir la ruux la, parce que li muy yëg daf koy satisfaire ba yii day doye di ci moom. Moo tax boo daan gis nitu Yàlla yi nga gis ni soxlawuñ daray àddina, yow boo leen xoolee di leen yërëm, ñoom it ñu lay yërëm, parce que da gis ni ndeysaan moom de mbubb mu baax sax amu ko, ni mu ñàkkee, amul sax reer, te moom yëgul dara, li muy yëg bànneex rek la yëg. Mais parce que philosophie boobu la am. D'abord spiritualité bi dafa compliqué, mais philosophie bu au moins installé woon na ci moom, mooy alalu àdduna lan la. Et alors, et alors da ngay nit day dikk ni la saaw lii jàmbat jàmbat jàmbat. Ma ne ko ndax da nga am néeg booy fanaan? Mun ma waaw. Dama ma sa woo benn jigéen ñu waxtaan, mu ni ma dama sonn. Ma ne ko ndax da nga am néeg booy fanaan? Mun ma waaw. Ma ne ko sa kër yaa fa dëkk, yaa sa borom kër? Mun ma waaw. Ma ne ko yow ci matelas bu nooy ngay fanaan? Mu ni ma waaw. Ma ne ko booy nelaw ventilateur da lay upp? Mu ni ma waaw ba suba. Ma ne ko boo yeewoo da ngay nekk teg sa ataaya ak mburu ak bër ndékkee ko? Mu ni ma waaw. Ma ne ko boo ndékkee pare da ngay sangu ba set, jaaxaan sa canapé, yor jàkkaarloog sa écran plat, yor sa télécommande, yor téléphone portable, sa ndox dañ koy seddal, sa soow dañ koy suukar, sa bisaab. Ma ne ko fàttali ko ni mag ñi amuñu woon loolu de, daaw ñu suukar seen soow, daaw ñu suukar seen bisaab, ventilateur du leen upp, lu mu tàng tàng ventilateur du leen upp, ci der la ñuy fanaan, ci pajaas la ñuy fanaan, ci néegi ñax la ñuy fanaan. Ma ne ko yow nag ci matelas ngay tëdd, ventilateur di la upp ba bët set, nga yeewu sangu ba set, jaaxaan ci canapé, yor télécommande, jàkkaarloog écran plat, di xool fu la neex ci àddina bi, yor téléphone portable, ku la neex woo ko, ñu tegal la ndox mu sedd, tegal la soow mu sedd, nga toog sa doom di la toggal ceebu jën, nga tegale say tànk, yor 400 sa poos di jàmbat. Looy jàmbat? Mu tekk. Ma ne ko da ngaa beew, mbeewte moo la dal, moo ma dal man, moo ñu dal ñun ñëpp, parce que dañuy chercher loo xam ni existé wul. Da ngay wër ci sa xel benn satisfaction boo bëgg a sécuriser, dem ni gis ni am naa lii, am naa lii, am naa lii, am naa lële, lépp mat na, lépp taxaw na, ak lu mën a xew ak lu mën a am, man moom du ma am problème. Loolu man ko loolu nit du ko am jamais. Moo tax da ngay gis ku la ëppale moo la gën a mën a dar-dari ci tiit, ndax dafay jàpp ni alal dafa mel ni ñut ñëpp dañuy yéeg ay tund, ku nekk sa alal nag saak nga ko def wéeg ko, ku la ëppale rek gën laa diis le, ku la ëppale rek gën laa metti ki yéeg. Moo tax sa dund dañuy dund sous pression tout le temps, dañuy nekk sous pression, dañuy nekk ci fitna, dañuy nekk ci xat-xat, dañuy nekk ci ay angoisse. Moo tax nit donc lii tax nit ki libéré wu ci loolu du ay problème imaginaire, suba fu ma jëm, fu ma jëlee li ëllëg. Dundal le présent, il est là actuellement nii. Maa ngi am Bul nangu ñu teg la ko.
ñu teg la loo mënul. Ndax njubadi gu bari loolu moo koy sabab.
Mais effectivement.
Teg la loo xam ne mënoo ko, nga nangu koo tegu. Dafa am mag mu doon wax ne wolof da lay wutloo fasu yaa biir te du la guble. Da lay utloo fas wu mën a lekk. Ñi xamul wolof boobu. Te du la utal ñax moo jox fas bi. Fas wi mooy Mor Diallo mi ngi liggéey rek. Soxla bu ñu am kon dañ koy diis Mor Diallo. Te xamuñ Mor Diallo ndax ñi ngi koy fay, ndax Sénégal ñu bari tey diw sàngam ne société sàngam lay liggéey. Te yëgoo ne société ba ci fayit lañ nekk. Toog nañ 6 mois fay ñu leen.
Wallaay wallaay.
Léegi yow moom am nay kersay, moo tax nit dafay tàmm gàntu. Soo mënul. Waaye lu ñu wax nga ne waa baax na. Damay lijjanti. Ñu bari li tax ñu jubadi, loolu moo leen yóbbee jubadi.
Ci lu wér.
Mooy yow luñ la teg ci soxla nga ne mën nga ko faj. Te kii lay teg soxla bi léeg-léeg moom day yaakaar ne mën nga ko. Léeg-léeg nit wax ma nangam ne ma waaw ñun de dañu yor fii daara xaw ma lan ak lan ak lan. Soo coupé bu fekkee am na lu ma la mën a yónnee man sama bopp, man ma yónnee la ko.
Wallaay.
Bu fekkee sax mën nga ñëw booleeg nit nangam nangam. Fan yi am na ko ñëw ndeysaan. Xam naa yaakaar jéere di ma àbbu xaalis bu baree bari sax.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah aw ma ko te duma ko dikk. Man moom boo ma waxee dara immédiatement xam naa li ma mën ak li ma mënul. Tey rek moo ci mujj, maa ngi ànd ak sama soxna ci ngoon, am ko ma woo téléphone ne ma dafa ma bëgg a seeti. Ma ne ko fan yii dama jàpp. Ma jox ko benn dan ne ko su ma waatee dinañ mën a gisee.
Mun ma kon après nga woo ma, ma ne ko déedéet, du ma ne la waaw de. Ndax mën naa ne la waaw, fàtte fàtte ko. Yow bu boobaa yow yaa may woowaat. Mu ne ma waa d'accord. Ma ne ko man détail yooyu sax du ma ko bàyyi ngir bañ a wax mu deñ. Maanaam du ma ne la waa baax na, danaa ci jéem. Te fekk xam naa ne mënuma ko.
Effectivement.
Mooy waa ja ñëwoon di ma wax ne yenente la bu Yàlla yónni pour ma invité ko ci télé bi. Ma ne ko man gëwuma la. Munuma laa teg ci plateau ngay wax nit ñi kon lu ñu gëm.
Dëgg dëgg.
Ma ne ko beneen bii du ma la invité, du ma ne la waa baax na, dégg naa ko, nga dem ne kat da nga ma invité te man di ma woo te du ma la invité, man du ma la invité, gëwuma la. Léeg-léeg man noonu laay jéem a dundee. Am na ñoo xam ne nag bëgguñu kuy dundee ak ñoom noonu.
Déedéet.
Li ñuy bëgg mooy ku leen di dig lu dalal seen xel.
Effectivement.
Woo nga ma ne ma dama am ordonnance su nangam, man xam naa ne mënuma koo jënd, man la waa baax na, woowaat ma. Du ma la ko wax de.
Dëgg.
Dama naan la mënuma koo jënd, jéem a la xool keneen, Yàlla na ko Yàlla yombal. Léegi gis nga benn Makhtar Sarr buy génn télé wala benn Makhtar Sarr buy wax ci aaxiru zaman, nga ne léegi waa ji moom bari na xaalis, xaaral moo ko diis ko soxla. Ah, mën nga ma diis soxla, su ma yoree sama 2000 yi ma la jox, bismillah, mën naa la ko jox. Waaye nag du ma la wax ne la danaa def te du ma def. Te léegi loolu dafay dem ba nekk benn habitude ki man nga xam ne borom xaalis la, diggekat lay doon, day dem ba nekk koo xam du wax dëgg. Ndax lan? Tàmm na nit ñi ñu ngi koy diis soxla, mi ngi koy faj. Léegi ku ñëw mën la waa baax na, nangam ak nangam. Mais pourquoi li nga man nga xam ne man nga ko fas yéene koo def, def ko. Li nga mënul mënoo ko. Yow ouvrier nga boo xam ne nii journée lañ lay fay benn 2500. Léegi sa yaay bëgg la di soxla boo àttanul, ne ko yaay kat amaguma ko. Bum la puus wala bàjjan wala mbokk wala xarit, léeg-léeg sax ndaw sooy bëgganteel lay doon. War la pousser ci benn gerefaas boo ko war a jëndal. Te xam ne da nga tiriyaande kenn ku la jox avance am pour jëndal ko.
Wallaay.
Ñu ci bari li tax seen liggéey mën nañ ko de. Ndaw ñi dañuy jàng ba aay ci seen liggéey, métier moo tudd nag. Mais li tax mënuñoo dem mooy njubati.
Effectivement.
Xeeb benn benn bi ngay gañe ci njub. Dem ba sa kàddu nit ki duut, maanaam ndaw lu toll ci liggéey. Mor Diallo mi mos nañ yenn yegg ànd ma ko ñu koy waxtaanee ci yoon bi. Yow yaa ngi toll ci boo jëlee Mor Diallo, caméra bi la yor. Ñu war ko woo ci programme. Mën naa koo tudd ndax moo fi nekk. Léegi Mor Diallo dem ba yegg foo xam ne ci njubat yi, téléphone numéro bu mu xamul du la wuyu. Te lan moo tax numéro bu mu xamul du la wuyu? Mooy ñu bari ñum jël engagement lekk seen xaalis, demul filmer leen. Waa léegi yow ñaata nit ñoo la soxla pour war la fay xaalis, boo leen xamul doo leen jël, ñu seeti keneen. Te lan moo la yóbbee nga dem ba doo jël numéro boo xamul te yow yaa ngi liggéey liggéey ak nit ñi? Mooy njubati.
Effectivement.
Tey ñaata ci mécanicien, ñaata ci tailleur, ñaata ci menuisier métallique, ñaata ci menuisier bois, ñaata ci chauffeur buy dawal sax taxi, ñaata ci nangam mënatuñoo wuyu lu dul numéro bu nu xam. Lan moo leen ko yóbbee? Mooy am na ñoo xam ne bu ñu leen jotee tey ñu dee. Léegi kooku yow nan ngay évoluer, nooy avancer, nooy demee ci kanam? Yow yaa ngi toll ci nit ñi war la soxla, di la sant, di la fay. Mu dem ba léegi nit ñi nga xam ne ñu léegi nit ñi yow tënk nañ la wala tënk nga sa bopp ba léegi benn cadre bu ndaw nga nekk di tourner, mënatoo avancer. Lan moo tax? Mooy wax nga mu dëñ. Lan moo tax? Lekk nga alalu nit. Lan moo tax? Nangam ak nangam. Société bi léegi foofu la dem ba fa lañ toll.
Exactement. Gis nga, bokk na ci lii tax nit léeg-léeg mu dugg ci problème xaalis, bëgg a satisfaire bakkanam. Xam nga, stress dafa bokk ci li nga xam dafay tax nit di perte xaalis. Source yi nga xam nit ki day financement am day bare. Boo seetloo Ndakaaru, boo dëkkee Ndakaaru rek da ngay joxe xaalis, da ngay génnee xaalis te xamuloo xaalis bi lan la, xamuloo fu mu jaar, mënoo ko expliquer. Bu ñu la ko laajee, mënoo ko expliquer. Dama mas a nekk benn waaye mu ni ma nekk Ndakaaru di fayeeku 300 000, nekk Ndar di fayeeku 100 000 moo ma ko gënal, parce que yëg naa ne su ma nekkee Ndar di fayeeku 100 000, damay dese xaalis, damay dund correctement, du ma am benn problème. Su ma nekkee Ndakaaru di fayeeku 300 000, bu ma defee ak moom 3 fan jeex na tàkk, damay daw guddeeg bëccëg, du ma yor dërëm. Xam nga, dafa am environnement yoo xam ni daf lay pressé ci dund ci nga génnee xaalis. Dëkkuwaay daf ci am dëkkuwaay yoo xam ne boo fa dëkkee, barab yoo xam ne boo fa dëkkee, sa dund day laaj beaucoup d'argent. Beneen bi si topp, dafa am benn àll boo xam ne boo fa tolloo, stress boo xam ne boo ko amee, da ngay jéem a chercher lu la ci génnee, da ngay uti épanouissement, da ngay uti lu féexal sa xol. Loolu nag xaalis lay doon. Boo ko defee finalement sa frais day yokku, parce que da nga bëgg lu féexal sa xol, moo tax nga am benn coro fële.
Boo xamante ni si mi ngi lay jëndaloo greffage bu seer boobu nga wax. Xam nga di dem di def yeneen ak yeneen yu mel noonu, mu nekk loo xam ne source d'argent la. Yaa ngi sa soxna si fii, mais yaa ngi sa coro bale, bis bu nekk mun la jox ma nangam, jox ma nangam. Kon da ngay mel ni ku yor ñaari kër. Bu ko defee déjà kooku revenu bi mu amoon matu ko. Il est obligé maintenant muy lekk ay xaalis jàmbur te digg na fële loo xamante ni si mënu ko bañ a def. Donc il est obligé, lan lay mujj da rek nit a koy jox xaalis rek mu lekk ko. Da ngay nit da koy jox avance, fekk am na ku ko tànc fii ci avance boobu ko joxoon mu lekk ko, mu jël sa avance dugal ko ci liggéeyu kële.
Sol bukki, sulli bukki.
Sulli beneen bukki fële. Bu ko defee noonu parce que noonu lay mën a de arrêté kii tuuti un moment.
Ci fatt ay trop lay dem.
Ma ngoog juste stabiliser ko un moment rek, benn moment rek, 3 fan, 4 fan yoo xam di nga ko may jàmm pour que mu mën a souffler tuuti, après delluwaat ci problème nga ñëwaat ci kawam, mu seetaat nu muy defaat keneen encore ku bees dugal ko ci yow tuuti benn moitié, mais loolu daf koy gonfler. Maanaam xaalis bi day yokk di gën a bare. Bu doon 200 000 la tàmbalee, bu ko defee jël xaalis bi yóbbu ko ci kële, régler benn partie wu kële, naxante kii, bu koy def tuuti, bu ko defee ñetti nit rek, xaalis bi day nekk 500 000. Maanaam au fur et à mesure day gën a bëri, dafay dem ba benn moment nag dootu ko àttan. Léegi nag day taxaw def face, day taxaw rek dikk mu ne waaw daal xamatul lu mu lay wax quoi, affaire bi daal mi ngi nii, mi ngi nii. Léegi lan ngay mujjee ak moom? Jàppal commissaire yaa ngi noonu, police ngi ne la, ñu téye ko fa, mbokk yi jóg, nit ñi jóg, ñu ñëw négocier, naxante naxante, ñaan saraxu, ñu génnee ko, mu dellu si toog 3 fan, bu subaa mu dellu ci la mu nekkoon, parce que tàmm na loolu, mënut ko résister. Day gis koo xam ne sa oto bu gaaree ci garage am, pièce bu ca baax mu wekk ko jaay. Maanaam munul résister, munul muñ. Am ku di ko damaa soxla cardan, te mu xam ne yow sa oto bii gaaree fi am na cardan bu baax.
Mun la uti ko feneen. Munul muñ loolu.
Munul muñ loolu ne ah aw ma cardan de, mais cardan baa ngi nii, su ma ko wekkee léegi waa jox ma 50 000. Fas na nii nooy maa ngi nii toog naa yoruma xaalis, 50 000 ngi nii taxaw. Day dem rocc sa cardan bi ñoom jëm koy yaay, dem jël benn cardan bon roofal la ko ca. Nit dikk ni ko boîte laa soxla, mu ne roccet sa boîte dem jaay ko nit 500 000 francs, jël boîte bu bon waa jooja ni ko da nga may jox sa boîte bi, mu jox ko ko, mu jël sa boîte boobu ñëw roofal la ko ci sa oto. Yow sa oto bi dafay def 6 mois, un an, nga ñëw fekk ne oto bi lépp changé nañ ko, lépp da nga koy reprendre à zéro, parce que te loola mu ci encaissé xamul sax fu mu ko jaar. Léegi nag bu fu nekk benn coono ak àq boo xam ni moom lu yoon nekku ci, parce que nit ñi moom boo leen di menacer Yàlla moom sa menace bi amul benn njëriñ. Bu fekkee nag li nga koy menacé waa bis bi li ngay def nii yow man xiyaam nangam nangam, day xaaxataay sax, parce que day gis ni moom li nga koy menacé gëmu ko. Parce que nit ñi dañoo gëmatul yooyu, gëmatuñu ay Yàlla, amatul lu ñuy tiit ci ay bu subaa da ngay jàkkaarloog sa borom nangam nangam, yooyu tiituñu ko. Yooyu bu dee yooyu nga leen di menacé garaawul, yooyu moom amul problème, ñoom préféré nañu ko. Mën nañ la ko wax sax ñoom pour suba la, man dama ciy calculer Yàlla ëllëg, damay xalaat sama diggante sama borom, sama bàmmeel, man dong maa fay tëdd. Gëmu ko. Dana koy wax pour que jàpp ni moom dafa gëm loolu ba tax nga am confiance gëm ni kon dana ko ragal.
Effectivement, da lay waatal sax. Xam nga léeg-léeg kii ku jubadi ku nekk waatkat bi lay doon.
Exactement.
Te yow léegi jub gi nga jub tax na ku la wax dara nga gëm ko, ku la waatal nga ne ak kon boog baax.
Mais bien sûr.
Bu xamee ne yow mi léegi dañ ciy boole sëñ bi, bu xamee ne yow mi yéen a bokk tariixa moom day nga dee.
Mi ngi noonu.
Ca sëñ ba lay daggee moom fa mu gën a kawe, waatalee la ci moom, su ko defee nga ne iskay.
Wallaahi.
Waaw, wala mu ne la sama bakkanu doom wala nangam nangam, may ma rek, nangam may ma rek, te du te dara du ca sotti.
Déedéet, déedéet. Loolu moo tax nag donc loolu problème la boo xamante ni si c'est à revoir. Il faut que nit ku nekk jéem a defaraat benn kii ci boppam, xoolaat boppam.
Est-ce que daleewul balaa nit ki ci jëf ji, maanaam wax. Li ngay gën a remarqué léegi ci société mooy foye gi ñuy foyee kàddu. Maanaam da ngay gis koo xam ne ni da nga ko woo téléphone léegi coupé, du fàtte de. Mun la maa ngi lay woo léegi dans 2 minutes. Xam ne moom dans 2 minutes la waxoon, mu teg téléphone bi fële. Fàttewul. Nit mën nga ko wax léeg-léeg mu ne naa la waat, fàtte.
Bien sûr.
Wala nit na la suba danaa ñëw. Dara xam ne mu ne la suba danaa ñëw. Suba jot na, fàttewul te du ñëw.
Effectivement.
Non, bàyyil naa ko réglé. Loolu moom na sa xel daal, tëddal nelaw.
Exactement.
Du ko réglé. Non, bàyyil. Surtout ñun damay bañ a tudd yu bari léeg-léeg. Am na ko ma ne ko yii ñu dégg bu ñu ko joxoon kon ba léegi dañu yelwaalal suñu sàcc.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nit da lay woo, yow xamoo ko. Xamaanu la. Mosoo koo dégg. Mu ne la carnet kontaan na ci yow rek, dana la may nangam ak nangam ak nangam.
Maa la ko wax kay.
Keroog ba mu la ko waxee nga koy gëj a dégg.
Maa la ko wax de.
Maanaam xaw ma loolu yéen ñi nga xam ne seen xam-xam kooku nu mu tudd, maanaam plaisir u dige.
Dafa am Waaw, dafa am benn feebar bu bare Sénégal trop. Feebar boo xam ni 100 Sénégal yoo jël da nga naan 80 yi am nañ ko, mooy la mythomanie, mooy feebaru fen. Jàngoro la, feebar la, day fen rek moom fen yi.
Looloo koy soulager daal.
Fen moo koy soulager, waaw.
Waaw, ñàkkul.
Mythomane buy wax dëgg day gêné wu, mais buy fen day nekk à l'aise. Res wi dafa ci ni ñu koy waxee en Du demeewul noonu quoi, mais res bi dafa wëlbatiku, dafa inversé wu, dafa mel ni resam dafa inversé wu. Lii xam nga nit buy fen du nekk à l'aise, da ngay sentir ni kii day fen. Mythomane nag moom dafa fen a fen ba mujj gi léegi ci fen lay féex.
Day naturel ci moom.
Day naturel ci moom, mais buy wax dëgg léegi day am problème. Maanaam problème bi ngay am booy fen, moom buy wax dëgg problème boobu lay am. Moom buy wax dëgg day sonn, day gêné wu, day forcer, di ko jéem, di ko forcer pour wax ko. Dafay fen te du contrôler li muy fen. Léeg-léeg fi ngay gën a xamee ni mythomane la mooy mën na laa kàcc ci dara ni la non, démb maa ngi woon Dakar, 15 5 minutes après nga waxaat ko, mu ne pourtant démb heure boobu maa ngi woon Ndar. C'est-à-dire moom fàtte na ni léegi ni waxoon na la maa ngi wax, parce que du ci bàyyi xel.
Mooy mbokk mi lim ne am na ñuy fen di fàtte.
Day loolu la.
Gën a doy.
Yooyu ñëpp ay mythomane lañ.
Fenkat buy fàtte.
Mythomane la. Mythomane bu lay fen du ci bàyyi xel, te moom day gëm li muy wax, da koy gëm de. Xam nga di nga gis kàcckat bu taxaw naan démb man boo neexee mythomane taxaw naan la Macky Sall maak moom ñoo ndékkee fii démb, barki démb maak moom ñoo ànd fii diw man kii keroog bi may demee nga ni mais kii dafa dof wala, parce que li muy wax ni ñëpp xam nañu ay fen la quoi. Te boo ko waxee mun la billaahi wàcc ko, parce que moom da koo gëm. C'est ça le problème. Léegi nag ay degré la yu gën a kawante. Am na ci ñu egg ba ci niveau boobu nga xam ni dañuy kàcc, dañuy taxaw di la wax ni la bu ko neexee mun la roi buuru Maroc démb maak moom ñi yoon ci restaurant bi lañ bokk añ. Mu wóor na yow kii ñëpp nga xam ne ginaar yi sax xam nañ ci li muy wax fen la, te moom da koy waat taxaw fixé la ci bët ni la démb maak moom ñoo añ fi, fixé la. Yow da ngay jaaxle quoi, da nga ni kii la moo ko jot. Ñooñu dañuy egg ci niveau bu gën a garaaw. Mais am na ci ñoo xam ne nag bu yooyu moo leen plaisir yooyu la ñu am. Wala alors sëñ Maxtaar na ngeen def, vraiment ñi ngi kontaan ci liggéey bi, di ko rafetlu, macha Allah. Dinaa la yónnee nangam, man sax dama amoon benn kii boo xam ne dama la ko bëgg a jox, dinaa la ko jox. Après ngeen ko ah jërëjëf sëriñ bi nangam, mu am satisfaction. Après coupé la, am na satisfaction bi mu bëggoon.
Kontaan na ci.
Pare na ca, fàtte na ko.
Ñàkkul de.
Bi nga ko coupé la ko fàtte. La mythomanie.
Ci waxtaan ak sëñ Fata di ree rek. Mu ne ma ah loolu de dama koy dund, ma ne ba man nag man daal léegi damay mujj jaax man koo xam ne xawma la, man ñaanuma la, yalwaanuma la, laajuma la, nga ne daal yow force man danga ma dig. Te li ma dig doo ko def. Am na ci koo xam dama koy nettali léeg-léeg, wenn réew la nekk ci Europe, jarul ma koy tudd, woo ma ne damay may téléphone, man waxuma ko dama am problème téléphone. Ne ma daal dafa kontaan, am na daal téléphone boo xam ne mi ngi fii bu baax la, xam naa dinaa ko soxla. Ma ne ko d'accord, mu ne mu insisté ne ma boo gisee kuy ñëw daal il faut defal tout dimbale ma rek ba yëgal ma ko, ma jox la téléphone. Ma ne baax na, man ma toog fàtte naa ko sax ab diir ay fan mu waat ma. Ne ma waaw kontaan naa, man ni ma bëggee ci yow Yàlla Yàlla rek ko xam.
Ndeysaan.
Wax a wax a wax a wax ne ma téléphone bi moom dimbale ma rek, man dama naan am sa léeg-léeg ñuy ñëw mais fan yi gëj nag, mais sarax ma ngir Yàlla, xam naa yooyu sax yéen ci seen habitude, waaye man bii maa la ko ñaan. Mujj gi ma ne ah waa ji xëy na mbir yi ñor na ko. Li muy wax am na sama benn soxna magam. Foofu la nekk, fa lay sëy. Ma boole ko moom, mu koy woo téléphone mënu ko jot, ma ne ko xëy na sa numéro la xamul. Léegi man ma ne xaaral ma woo ko, ma woo ko téléphone ne ko am na ko ma la booleel, ma jox ko ne mu ne yee maa ngi jéggalu, xam naa dafa fekkoon ba nekk ci liggéey bi.
Muy
Waaye Yàlla depuis laa keroog laa ko gëj a dégg ba
dootoo ko dégg, day kàcc rek.
Ak yeneen ak yeneen yu bare bare ba tax na yooyu ci société musiba la.
Genre yooyu
Léegi ñu ñëw ci nan la nit kiy def nag ba doon ku équilibre ci yu mel noonu. Maanaam sa liggéey nga doon koo xam ne da nga koy liggéey ak professionnalisme. Li ma tuddee loolu mooy est-ce que du ñoo jural, ñoo indi yóbbu suñu bopp ci niveau wu maanaam ouvrier bi, ci niveau bu ko yóbbee mu dem ba mel noonu. Mooy tey boo demee États-Unis di defar lu oto, ñu fay loola lu bari, mais délai bi dañ koy respecté, qualité bi dañ la koy defar.
Bien sûr.
Nga jëlee oto non États-Unis ni ñuy defaree oto dafa cher. Léegi naa jëlee oto bu accidenté États-Unis, aile bi moo yàqu, ma jënd aile foofu indi Sénégal. Su ma ñëwee fii tôlier fii boo leen fayee benn 25 000 ñu defaral la. Te fële nañ la fayee ko 300 000. Benn exemple boobu. Est-ce que li ñuy laaj ci defar lu kër, defar lu oto, ñawal la sa yére, nangam nangam, mooy yóbbee ouvrier yi mënuñoo satisfaire client bi, wala non sax naturellement rek dafa am ñoo xam ne ñoo bindoo jubadi?
Bien sûr. Non, ñaar yëpp daf ci nekk. Am na bari na ci ñoo xam ne jubadi lañ moo nekk ci ñoom. Boo ko joxoon 1 milliard da lay dóor. Bu fekkoon ni kër gi 100 000 francs moo koy def, nga jox ko 500 millions, du ci def 100 000 francs yi, parce que dafay mel ni loolu feebar la ci moom. Dafa am koo xam ne nga jox ko ni ko lii def ko ci, mu jël loola la mu moom def ko ci. Bu ko defee dafay am sentiment wu ni moom dafa perte, moom dafa dof, moom sentiment boobu lay am, parce que kii li ma jox lépp dama ko cay def.
C'est comme si que dafa perte, parce que dafa dem ba loolu la. Loolu mooy dëgg gi, maanaam njub gi ak baax gi ak dëgg gi, mooy que bu la waa ji joxee 100 000 francs, doo ci def 100 000 francs yi, da ngay jënd bu 50 000, ñab ñabal ko ci, wala nga jël bële bu occasion, réparé ko. En tout cas da ngay seet def noonu en sorte que doo ci def xaalis bi.
Facture yi sax.
Facture yeeg yëpp.
Léegi dañuy dem ci quincaillerie bi, mu defal leen facture faux.
Da mën nga panne sa oto, nga ñëw mun la pièce bi 100 000 francs lay jar, original bi 100 000 lay jar. Nga yëkkati 100 000 jox ko, mu dem jënd bu Nigéria boo xamante ni 30 000 francs lay jar, ñëw monté ko ci.
Borom quincaillerie bi defal ko facture.
Ni ko defal facture 100 000. Defal ko facture, waaw, ki jaay pièce bi mu defal ko facture 100 000. Mu dikk ni leen mi ngi nii, jënd naa pièce bi, monté naa ko ci. Nga dem 3 fan mu yàqu. Nga dikkaat, mu la non, c'est vrai, gars yi parfois seen pièces yi du baax quoi. Man dem sóob, non, xaaral ma dem ci moom wax ak moom. Day sóob, day nax rek, xaaral ma dem wax ak moom nangam nag, dindi pièce bi dem, wax naa ko ko, nee naa ko sa pièce bi baaxul, mi ngi nii. Léegi nag wax, mais nee na moom affaire bi jënd nañu ko pare, nangam nangam. Nga ne ko non, garaaw yooyu, yaa naan ko non, garaaw, amul problème, dama jënd beneen. Léegi kooku loolu daf koy dal. Mais liy tax nit ñi bokk na ci si nga wax noonu, c'est important, parce que su ma dikkee di tabaxlu, dikk ni maçon bi ñaata laa lay fay, mu ni ma 1 million. Ma ne ko sëñ bi, 1 million moom daa seer moom, loolu moom mënu ma ko fay maçon. Ma dem ci keneen, ni ko man kay 500 000 la am. Ma dem ci keneen, mu nangu ko, moom mu toog amul liggéey. Mu gisaat keneen dikkati, mu joxati ko facture bu rëy. Kooku ni ko yu loolu daal di seer, ni ko demal ci diw 500 000 mu tabaxal la ko. Mu dem ci kooku, mu tabaxal ko. Moom it danaan kon mayit naay def ni ñooñu, parce que su ma ko defut du ma liggéey. Donc dafa am benn partie boo xamante ni si ñun ñii liggéeylu parfois dañ koy def.
Ñoo leen di yóbbu.
Parce que gis nga, nit ñi mën nañ laa jox 100 millions ci matériel am, mais yow mënu laa jox 100 000 francs boo xam ne sa poche la jëm. Dafa bari ci nit ñi koo xam ne bu lay liggéeyloo, boo ni ko jëndal mu jënd pièce bi, nga ni ko 101 million lay jar mu jënd ko, nga ni ko affaire bi 200 millions lay jar mu jënd ko.
Mais boo laa fay lu baax.
Mais boo ne ko man da nga may fay 100 000 francs, day feebar naan la non, yow tamit yow monté lii rek, nangam nangam nangam, dafa jar loolu. Donc léegi nag kii ouvrier bi gis ni kon lii tax ma mën a am dara mooy damay d'accord ci 500 000 yi, mais ma fexee dabu xaalis bi ca fer ba, ca béton ba, ca ciment ba. Bu ko defee njubu di daal dugg. Donc moom doon lay gisee, mais en réalité loolu warul tax mu def ko. Même bu fekkee ne li ma ciy am dafa néew, naa ko liggéeyal liggéey bu baax rek, bàyyi ko mu dem, ma am ci tuuti dem toog. Parce que damay ni xalaate ba tax loolu ma mën ko mooy damay xalaate su ma liggéeyul woon, maanaam 50 000 yi laa ci am. Waaw, su fekkoon ne liggéeyu ma rek 50 000 du ma ko am. Kon man 50 000 yi ma ci am xaalis am naa ci dara. Est-ce que gis nga fi may waxee? Maanaam tey jii da nga ñëw di ma jox benn marché, ma waroon cee mën a bëggoon ci am 200 000, mais 50 000 laa ci am. Ma jël ko rek liggéey ko ci 3 fan, am ci 50 000. Mais man su ma xalaatee ni waaw, man même bu fekkoon ni su ma xeeb 50 000 yi, su ma xalaatee ni mais man su fekkoon ni liggéeyu ma, maanaam ñëw joxoo ma marché bi, kon du ma am dara. Kon tey 3 fan yi du ma yor dërëm, lu bon bon maa ngi ak 50 000. Maanaam loolu dafa lay satisfaire tuuti psychologiquement pour que nga mën ni pour nga mën a muñ loolu. Mais bu fekkee da nga jàpp ni coûte que coûte sa soxla yëpp da nga ko war a fayee tey jii ci waa ji marché bi, mais doo dem, parce que di nga ko lor, di nga lekk xaalisam te doo ko defaral lu baax.
Macha Allah.
Donc loolu mooy yi nga xamante ni si bokk na ci vraiment nit ñi pour loolu mu dañ. Léegi nag justice nag moo mën a régler loolu ci dëkk, parce que nit ki dëng boo naan ko jubal jubal, lu tax mu jub? Yëpp ñu wax it, boo ko waxee it, am na ñoo xam ni peut-être dinañ ci jéem a góorgóorlu seen bopp. Mais bu ñu doon junni nit, kenn ko ci jéem, ñi si des ñëpp ils s'en fichent totalement. Li ñuy def mooy lañ ne ko lañ def. Boo gisee réewu tubaab yi am njub, parce que foofu justice da ko dul caaxaan. Gis nga France, li tax mu développé, li ñuy wax l'argent du contribuable, mooy xaalisu état, kenn du ko la doo fa dégg ñu naan la ko sàcc xaalis bi. Xam nga foofu looy dégg? Waa ji benn candidat boo xam ne bi mu nekkee ci nguur gi doon liggéey, jabaram entreprise bi mu ko jëloon, salaire bi mu ko doon fay, dañoo gis ne jaaduwul, loolu tax ñu éliminer ko, nekkatul candidat présidentiel. Maanaam yooyu ngay dégg yu ñàkk fula yooyu moo tax dëkk yooyu développé, parce que l'argent du contribuable kenn du ko laal. Xaalisu nit doo ko sàcc. Boo ko jëlee leen 20, ñoom ñooy policiers yi jël si la comme ku yow da nga rey nit, dem juger la, tëj la, amaan la, fayloo la. Bu ñu ko tegoon rigueur boobu, bu ñu ko ci tegee, bis bu nekk nga gis ku jaay kër jàmbur. Dañ ma mas a wan benn jigéen boo xam ne jaaykatu jën la, yor njaboot bu sew, di luye moom kese, amul borom kër, muy takk peñeem di jaay jën, di liggéey, di liggéey, di ay at ba jënd terrain boori ko Tivaouane Peulh yooyu, commencé di takk boppam di liggéey ay at yi at la ko duré. Xam nga bénéfice bu jën, di ci fay lu yaas, di ci dundal say doom, di commencé di tabax, di tabax bu mu yëkkati ba rasé. Ñu xëy benn ay quatre places ñëw daaneel ko, ni ko fii nga tabax waroo toon tabax. Ki ko jaay foofu xam na ni fii waru ko jaay quoi, mu ñëw jaay ko, lekk xaalis bi, dem yoonam. Ndaw si dañ ko def rek, di naa muñ suuf daal la xam, parce que maanaam kooku Amatul kàttanu mën a jóg di reprendre di commencé waat, mënatu ko, c'est fini. Parce que dafa def effort ba jeex tàkk tàkk tàkk, ñu gor lépp. Mu tegu ci suuf.
Loolu mooy musibay njubadi.
Musibay njubadi. Kooku moom ki ko def yëgul lu yoonam nekkul ci loolu. Xam na ni kii jaaykatu jën la buy taqale yor njaboot. Mais dana lekk 5 million yooyu. Wàcc ko bay boobu bu dee tamit moom garaawul, dérangé wu ko, yëngalu ko yaram. Bu ñu gisoon kuy sukuraat, ñu ni ko kii garab yi lañ koy jëndalee. Moom lañ ko war a jëndalee kay sukuraat. Mën na koo jël lekk ko moom dem toog di la xool. Kooka dee. C'est-à-dire dañ dem ba amatuñu am, mooy ko xam ne amatul jikko, amatul dara, dara dara nekkatul ci moom. Luy tax mu am lu muy bañ ak lu muy seexloog lu muy rus ak lu muy yërëm ak lu muy jomb ci xaalis amatul. Xam nga yar ci jikko mooy li nga xam ne mooy tax nit defaru, société defaru. Benn bi loi boo xam ne day am rigueur du teggeeku. Waaye yaru jikko googu ñu amoon dañ ko amatul. Mooy lan nit doon jomb ak lu muy rus ak lu muy nangam nangam. Dama ci mas a toog benn tubaab bu ñëwoon fii Sénégal vacances, mu ñëw Caaroy ni dafa ñëw ci banlieue bi pour xool Sénégal yi ni ñuy dundee dëggantaan. Bi ñu toogee ci waxtaan, ma ne ko léegi yan remarque nga def yow ci li nga ñëw ci Sénégal? Mu ne ma je vois que vous vous vivez ensemble. Mu ne ma nous on est ensemble mais on vit pas ensemble. Maanaam yéen da ngeen a bokk di dund. Mu ne ma ñun nag dañoo ànd waaye bokkuñu dund, ku nekk da nga dund sa dund bopp. Mu ne yéen nag da ngeen a bokk di dund, da ngeen a boole seenu dund quoi di dund. Waaw, loolu mu vous vivez ensemble. Ma ne ko effectivement. Mu ne ma doo xam ku dëkk ci kër gi ku dëkkul ci kër gi, vous partagez pratiquement tout, yéen lépp da ngeen koy séddoo. Ma ne ko waaw. Mu ne ma loolu moo tax du ngeen yëg souffrance pauvreté. Effectivement doon dëgg la. Ma ne ko effectivement. Ma ne ko xam nga lu tax loolu? Mu ne ma ne ko dañu ko yare. Ma ne ko man sam papa du pour man kese, daa am ñu ma ko bokkal, dafa am ñu ma koy partagé, dafa am yeneen i doom. Mu ne ma ne ko sama yaay, mu ne du pour man kese la nekk sama yaay, dafa am ñu ma ko bokkal. Ma ne ko gis nga néeg bi may fanaan? Ma ne waaw. Ma ne ko du pour man kese, dafa am ñu ma ko bokkal. Lal bi may tëdd? Mu ne waaw. Ma ne ko du man kese maa ciy tëdd, dafa am ñu ma koy bokkal. Ma ne ko gis nga bool bi may lekkee? Mu ne waaw. Ma ne ko du man kese maa koy yëg, dafa am ñu ma koy bokkal. Ma ne ko bu ñu ma joxee benn doomu orange, dañ naan ma séddoo ko mbaa ñu nangu man ma ñàkk. Ma ne ko ñun loolu la ñu tàmmee ba bu ma amoon dara, su ma demee tabax këru wurus, samay mbokk yépp, samay xarit ak samay ñëpp bàyyee ma fa, man cundub du ma saf dara, fokk ma bokk kook samay am di jàmm ak samay xarit ak samay mbokk pour mën a am plaisir. Ma ne ko ñun loolu la ñuy dundee. Mu ne ma effectivement ça c'est bien. Mu ne mais je vois qu'il y a trop d'indiscipline. Indiscipline, dañuy indiscipliné quoi, amuñu yar. Ma ne ko effectivement. Ma ne ko du question de ñàkk yar, dañu leen a jàngalul nu ñuy comporté woo. Bi ma ko jël ba ma ne ko nag par contre yow tubaab bi, ma ne ko tey ji benn xale yow boo demee yow, ma ne ko sa papa ak sa yaay à 80 % yow kese la ñu am si doom. Mu ne ma effectivement. Ma ne ko sa papa donc pour yow kese la, amul keneen. Mu ne ma waaw. Ma ne ko sa yaay doo ko partagé, pour yow kese la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow kese ak sa néeg, yow kese ak sa lal. Ma ne ko yow kese ak say jouet, yow kese ak sa plat, yow kese ak say fowukaay, yow kese, yow kese. Ma ne ko habitude boobu ñu la yaree moo tax yow bu ñu la jëndul 1000 mètres carrés nga dëkk fa yow kese, benn nit ñëw fa rek da lay fat parce que amuloo habitude partagé. Mu ne ma effectivement. Mu ne mais indiscipline bi, ma ne ko du indiscipline, dañu jàngalul. Parce que xale bi, ma ne ko tey jii doomu tubaab bu ñëwoon dugg fii, day ñëw bala day ñëw du bonjour, nuyoo lay def, ñu ne ko bonjour. Bu bëggee toog ci banc bi day demander est-ce que je peux m'asseoir? Ñu ne ko waa toogal, mu soog a toog. Bu gisee kaasu ndox bu bëgg naan, daan est-ce que mën naa naan? Ñu ne ko waaw naanal. Ñu ne ko waaye mais xale bi moo yar waay. Ma ne ko waaye xale boobu boo ko waxee dara mën na laan sa pàqu maam ni la merde wala mu wax la wax ju déplacé. Ma ne ko kon jàngal nañ ko ni muy comporté mais defaruñu jikkoom, amul kersa. Mën na la wax lu ñàkk kersa, magum jëm fixé la ci bët, wax la wax ju ñàkk teggin. Ma ne ko doomu nit ku ñuul ko bu duggee moom day ñëw rek yéeg ci kaw fauteuil bi, jógee sa kaw jàll ci kaw taabal ji, xamul lu mu war a def. Mais boo ko yuuxu gëddee ni ko jaar ci biti, ma ne ko da ngay gis mu sëgg bopp bi am kersa daw. Ma ne ko tàggat nañ jikko ji mu baax, mu am kersa, am respect, mais jàngaluñ ko nu muy comporté woon. Léegi nag gis nga jikko boobu nga xam ne moom lañ amoon, moom lañ faf ñàkk léegi boole ca. Léegi nag ñu boole ñaar, mooy xamuloo nooy comporté woo, amatoo jikko ba faf. Loolu mooy suñu problème. Parce que tubaab bi amul jikko mais am na comportement. Non, je respecte la loi. Non, fii c'est territoire am. Non, fii awma droit def lii. Non, j'ai pas le droit, je dois le respecter au moins. Moom gëmul Yàlla, xamul lu yar, mais respecte na les lois, respecte les conditions, respecte l'autre. Ñun nag bi ñu amoon mooy jikko ji la ñu amoon, xamuñu nu ñuy comporté, waaye jikko ji la ñu amoon. Boo ko gëddee mu am kersa dem, boo ko xoolee mu am kersa dem. Léegi nag nga faf ñàkk jikko yooyu faf. Léegi da ngay doon, day doon aw nag wuy dem. Moo tax da ngay gis ni société bi daanaka ay nag. Dama yëkki benn taxi, nga baal ma. Taximan bi am beneen oto bu baari tali bi, ñëw rek taxaw noonu di wax waxi picc yu kenn xamul lan la. Waa ji énervé nag, taximan bi yuuxu ko, wax di wax di xultu. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko léeg-léeg nag yi dañuy baari tali bi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko nag yi bu ñu baari tali bi da ngay mer? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko lu tax? Mu ne non, parce que nag la rek. Ma ne ko est-ce que waa ji du tanewul nga ne nag bi da koo tane?
Ma ne ko boo defut loolu da ngay sonn. Ma ne ko considéré ñëpp ay nag, bu ko defee nga am jàmm. Bu dul loolu ci xultu ngay dëkk ci tëli bi. Mu ne ma sëñ bi bi day wax nga ma dëgg, ay waay sëñ bi yow di ma ko répété, mu ne ma noppal nga ma. Ma ne ko bu dul loolu fii ngay wàcc ci tëli bi di xeex magum jëm. Waaw, parce que ma ne ko en réalité, mu ne ma ne ko ñii ñu ci bare ci ñoom tan nag yi tani wuñ nag yi. Ma ne ko boo jëlee friso bi jàppee leen comme nag yi rek. Ma ne ko boo gisoon waa ñëw bi digg tali bi mu jongan def la ko soob, ma ne ko freiné rek, taxaw xaar ko ba mu pare ba dem, nga avance comme nag rek. Bu doon nag, xam nga nag bi day nekk ci digg tali bi dox, mais da ngay taxaw rek di ko xaar ba nag bi dox ba dem, nga continuer ndànk sans mer, parce que yaa accepté ni nag la. Donc macha Allah.
Day na waar. La waxkat ba waxoon ne dem naa Europe, gis fa ay jikkoy jullit, mais gisuma fay lislaam. Ma dem ci réewu jullit ñi, gis fa lislaam, mais gisuma fay jikkoy jullit. Ah, loolu mel na ne nag suñ société bi léegi moom lay dund. Ba tax na rek ku nekk rek jéem a defaraat sa toogin, waaye it jéem a respecter sa parole. Fa lay dooree, ci ngay mën a respecter sa engagement, waaye ci ngay doonee ku jub. Fexee doon nit ku jub. Nit ku jub nag ci sa bopp nga koy tàmbalee, yar ci sa bopp. Boo amee njaboot nga yar leen ci, waaye it sa jëflanteeg nit nga fexe ba di doxal tout le temps njub, te njub mi ngi tàmbalee ci kàddu, nga respecté ko, c'est important. Mu mel ne waxtu wi jeex na, lan ngay tàggatoo?
Ba barakallahu, mooy loolu rek, ñun ñëpp ñu jéem a organiser waat, xam ni àddina bi njub ak jubadi du tere nga am, du tax nga am. Jubadi du tax nga am, jub du tere nga am. Ñi fi bari alal ñëpp dañoo jub, ñi jubadi ñëpp kenn yoru ci dara, dañoo ñàkk. Gisoo ko jubadi ku yor, du yor dara. Boo jëloon dara it ci alkande rek la lay mujjël. Il faut que nit ñi ressaisir waat seen bopp, kenn ku nekk jéem a xoolaat, jéem a xool tuuti tuuti sa digganteeg nit ki la wóolu, surtout boobu moo gën a accessible. Gëm a ragalal Yàlla dafa difficile, xëy na c'est compliqué, sama classe gi mënuñu ko, waaye au moins c'est respecter diw mi nga xam dafa ñëw am ci man confiance quoi. Loolu c'est plus accessible. Ñëw wóolu ma, yëkkati alalam jox ma, wan ma ginnaaw dem toog di basé wu ci man, wékku ci man pour ma defaral ko lii. Waaye kooku bu ma ko wor, c'est le moindre des choses, naa ko defaral yëfam. Su ma bëggee ci moom leneen, naa ko ñaan, naa ne ko sëñ bi dama bëgg nga may ma 50 000, mu xam ne yow defaral nga ko lii, mais lii yaa ko bëgg. C'est aussi simple que ça. Donc duñu ci ñëpp buñ ci góorgóorlu, parce que loolu mooy tax nga am nooflaay, say mbokk am nooflaay, te du tere di nga am wërsëg, parce que dina la dikkee wërsëg boo xam ne daf lay bett, doo ko foog. Nit dina la dikkee ak wërsëg boo xam ni wallaahi da lay bett, doo ko foog. Donc loolu rek lañ ci doon amal lu ñuy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.